Jërëjëf mbokki internet yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel, dellusiwaat ak yéen jotaayu xam-xam waaye jotaayu njariñ sur Bprod Média ak Bour Gueweul. Tey nag ñu seet si góor Yàlla, doomi daara, ñaankatu Yàlla, di ñëre ñëre njaay piir nag. Nee naa ko ëtt bi nga bokk, li ngeen xam mooy ñaan Yàlla ak jàng alquran, di Cheikh Mouhamed Ndiaye, te ñu dala ko fas yéene waxtaan ak moom nag njëriñul xam-xam. Cheikh Mouhamed, ñoo ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyoog ñu lay seetaan sur bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen ñi may suivre ci internet Bprod, maa ngi leen nuyu, di leen ziyaare, di leen ñaanal guddik jàmm ci kàttanu Yàlla. Jërëjëf.
Cheikh Mouhamed, xanaa rek sama laaj bu njëkk rek fi may tàmbalee mooy li jaaxal ñëpp te koo gis mooy la mën naa ko, mooy wàllu seet. Ñi naan ci ndox laay seete, ñi naan ci suuf, ñi naan da ngay foto say tànk, sa diggante ak seet.
Waaw, seet moom dafa bari ay façon. Seet ci loxo am na, seet ci ndox am na, waaye ñun seet bi ñu def li ci ëpp nag muy listixaara ak nit ki jox ñu turam ak turu waajuram wu jigéen. Ci kàttanu Yàlla, lépp loo xam ne mi ngi ci moom dinañ ko wax, malgré ça lépp loo xam ne da koy nëbbu, ci kàttanu Yàlla bis buñ ko xoolee dinañ ko ci gis. Même seetu ndox dañ koy def, waaye seetu ndox li ci ëpp liñ koy def mooy koo xam dañ koo sàcc. Kon sàcc boobaa boo ñëwee nag da ngay indaale xale boo xam ne maseeragul, xamagul yenn yi, moom ngay indaale, moom moo koy xool. Boobaa dina la wax ki sàcc affaire bi, dina la jox tur wu leer nañ, te boobaa boo demee da nga ko fekk. Waaye seet daal bari na façon buñ ciy def, waaye bi ci ëpp moom wax dëgg fi Yàlla listixaara la ak nga jox ñu sa tur. Seet ndox boobu parce que loolu rek lañ koy defee, waaw.
Est-ce que di nga jëflanteeg nit ci wàllu ñaan Yàlla te jaarul ci seet?
Non, lépp looy dugg da ngay xool bunt bi, ndax bala ngaa dugg ci kër gi da nga jaar ci bunt bi, te seet mooy buntu ñaan, ñaanu Yàlla. Ndax bala ngaa ñaana nit ki, il faut nga xool mbiram, lan moo ko gàllankoor ak lan moo tax lii ba xam dina sotti wala du sotti, il faut nga xool ko. Te loolu lépp ci buntu seen ngay jaar, moo lay wax ne aaju bi sàngam nangam a koy faj, wala aaju sàngam nangam boo ci duggee nangam nangam dina ci am. Lépp ñuy dugg daal ak nit ki dañ koy xool ba pare.
Nit ki bu dee ay mbiram dafa génn sarax, sarax taxawaayam ci ñaan Yàlla.
Sarax taxawaayam ci ñaan Yàlla lu am doole la, parce que nee nañ sarax day fànq dee. Waaye bu fekkee ne doomu aadama bi, sarax moo ëpp doole ci ñaan Yàlla. Sarax ci kaw nag nga xam sarax, ndax dafa bari ni ñu naan sarax. Sarax dafa am saraxu tabiha. Saraxu tabiha nag mooy nature rek, comme sar ñaan naata xamma muy naar yun turabin xawa yu maayun. Waaw, yooyu moom saraxu tabiha la. Dafa am saraxu nujum. Saraxu nujum mooy biddiw, muy isna asara buruj, 12 biddiw. Dafa amaat ba tey saraxu rawxaaniya. Ba tey sarax yi dañoo wuute, waaye nit ki daal ak lépp lu mu mën di dugg am na sarax, ak aaju bu mu mën doon am na sarax. Sarax nag moo gën a gaaw ci ñaan Yàlla, waaye boo génnee nit ki sarax ba pare, boo ko joxee ñaan bi, bu fekkee saafara lu muy utilise mu utilise, bu fekkee cuuraay bu muy suuroo mu suuroo ko, wala lu muy sango mu def ko, wala nga ñaana ko ci kurus, da ngay gis ne aajo boobu day faju ci sensé ci kàttanu Yàlla.
Sa moom di nga til nit kurus comme nit am aajo ju tar ju yàkkamte joo xam ne ci daar daar bi wala ci bés bi bu ñu ko taxawul musiba mën naa am.
Waaw, dinañ tee nit kurus lu mel ni koo xam ne dafa nar a dem ci yoon, nga xam ne presque léegi tey comme exemple bu doon dem tey jii ci yoon, nga xam ne guddi na mais mi ngi nar a dem, bu aaju ji dëgëret dëgër, boobaa ci kurus lañ koy téyel. Waaye ci kàttanu Yàlla bis buñ ko téyee ci kurus, bu demee dina ñëwaat ak aaju bu mu mën di doon buñ la téyelee ci kurus. Waaye bu fekkee nag ay wàllum këyit la, ay wàllum yeneen, 3 fan lañ lay téyee kurus. Waaw, 3 fan lañ lay téye, ci kàttanu Yàlla aaju boobu dina faju ci kàttanu Yàlla.
Sëñ bi, li gën a naqaree xeex wala naqaree dindi, ñenn ñi sax buñ koy fajal nit ki da nga ñuy daanoo ko yuuxu, muy wàllu rab, faru rab, soros rab, rab buy yàq, rab bu lay xeex, rab buy maanaam rab rek d'une manière générale.
Waaw, rab de dafa bari ñu ciy wax lool te xamuñu ci lu bari, waaye rab dafa faru rab dafa am rab boo xam dafa ànd ak nit ki. Ba tey faru rab ak rab bi ànd ak nit ki bokkuñ, ndax faru rab day comme bu ko boo xoolee comme jigéen bu commencé toll benn âge bi nga xam ne nit ki góor da koy bëgg, âge boobu comme lu mel ne ay weenam di génn, âge boobu li ci ëpp ci lay rab toppee nit, ñaa ngi ko faru rab. Bokkul ak rabu cosaan, bokkul ak rab bi nga xam dafa ànd ak doomu aadama bi. Dafa am ñetti xeeti rab la, rab ñetti xeet la: rabu cosaan ak rab bi ànd nit ki ak rab bi nga xam da koo topp, nga ne comme da koo bëgg, gis ko bëgg ko. Waaye rab ak même rab bu fekkoon day daanu nii, day daanu rab bu ñëwoon ci kàttanu Yàlla day dañ, waaye 7 fan lañ koy faj, te dañ lay jox saafara, duñ la téye suñu kër naa la demal, dañ lay jox saafara nga dem. Soo demee ci kàttanu Yàlla boo ko defee dana dañ.
Bu fekkee wàllum rab la moom, xam naa Touba gi ñu dëkk ñu bari xam nañ ci. Ñun sëñ Mouhamad Ndiaye. Xanaa boo demoon ba Touba fi ma dëkk nga laaj ba xam Mouhamad dina faj rab, dinañ la ci leeral lu bari. Rab moom dama koy faj, même nit bu dofee nii bu ñëwee ma faj ko ci kàttanu Yàlla.
Waaw, fi ngeen bokk day defe naa ne bokk na ci secret yi ngeen gën a bàkkee mooy faj wàllu rab wala nit koo xamante ne que dafa am feebaru xel. Sëñ bi, wàllu nopp, waaye nopp bu ma koy tudd sax bi ma ci gën a jaaxal, biñ naan moo ci gën a jafe mooy noobu tubaab.
Nit ku weex moo gën a yomb nopp, xanaa ñàkk a xam rek. Gis nga boo maîtriser musallasu wilaaye, mag ñi naan ko pint panta, soo ko maîtriser doo ci téye nit muy rëcc ci kàttanu Yàlla. Waaye nag nopp dafa bari façon, parce que nopp bi nga xam ne bu fekkee ne nopp diggante bay na saw jeeni ñaar ñuy sëy bi, loolu moom jooni jooni la, da ngay def léegi gis léegi ko. Waaw, da ngay def léegi gis léegi. Loolu képp koo xam ne jox nañ la ko nga utiliser ko, nga def ko gisoo, boo ñëw ñu delloo la sa xaalis. Loolu ma def léegi gis léegi la.
Ah sëñ bi, loolu jël nga ci engagement di.
Waaw, loolu moom dañ koo xam te dañ koo yàgg jëflante nit. Am na beneen noob boo xam ne bu fekkee ne da ngaa bëgg nit, am na benn sunguf buñ lay jox boobu da nga koy def ci bee xaalis, nga lem ko nii, lem ko njaganoo ko, boo xëy suba xaalis boobu nga fexe koo may nit. Xam da nga des fois di nga gis pël yàq nit ci xaalis parce que sunguf lay doon, mais ni mu amee yàq nit ci xaalis noonu la amee téye nit ci xaalis. Boo ko may xaalis, xaalis bu ko lekkee da lay topp force ci kàttanu Yàlla.
Est-ce que Ci kàttanu Yàlla mu ngi noonu sëñ Mohamed Ndiaye, naa la njëriñ njëriñ pire la, ñaan Yàlla rek la ñu xam, moom la ñu doon, moom la ñu fekk.
Incha Allah.
Cheikhul Khadim moo ñu woon yéen murid na ngeen xam ne waa Njëriñ Ndiaye ñooy seeni docteur. Yàlla def na ñu di ko jëfee ak di ko waxee ci jamono bu ci nekk. Sëñ bi, ku ne xam na ni ngóor a jamono ji tukkal na réew mi, ngóor a koo gis moom lay jàmbat. Gaañi nag yor nañ ci ay façon yoo xam ni daanaka da ngay bëgg a sëy jëfe ko, soo ci paree mu delluwaat mel na mel noonu. C'est moom yaa am na ci solution boo xam ne nit ki bu ko jëflantikoo ci wàllu traitement mën na ko bañ a jëlati.
Waaw, bu fekkee ngóora la moom xam nañ ci sunguf, xam nañ ci alxuraan, waaye nag liñ ci def ñun alxuraan lay doon, ndax sunguf bari na ñoo xam ne ay doom la ñuy jël di ci def. Loolu moo tax ñun duñ joxe sunguf. Ku ñëw alxuraan lan lay jox ak i reen, duñ la jox sunguf. Nga dem utiliser ci kàttanu Yàlla, boo ko defee di nga am kàttan ci ngóora. Même buñ la takkoon xala, bu fekkee wàllum xala la nag, boo ñëwee ci man boo toogee dama lay jox saafara, taal ko jox la nga naan, boo naanee ci sensi day dañ. Bu fekkee ci sensi fi nga toog, bala ngaa jóg fi nga toog day dañ, bu fekkee xala la. Waaye bu fekkee ngóora la, ab saafara lan lay jox nag, day ànd ak ay reen. Am na beneen boo xam ne ñu ngi koy liggéey ci ngóora, waaye boobu nag duñ ko defal koo xam ne amul ñetti soxna wala ñaar. Boobu dañ koy def saafara ñett, ñaari guro lay ànd, bu weex ak bu xonq. Dafa am noo utiliser guro yi nag, saafara da nga koy naan après am noo utiliser guro yi. Ci kàttanu Yàlla problème góor dootu doon sa.
Boo ko jëlee kenn du la man.
Déedéet, ci kàttanu Yàlla, ci kàttanu Yàlla. Waaye nag bokkuma nit ñi naan la da ngay sëy nangam, da ngay sëy nangam, wax dëgg fa Yàlla loolu moom nekkuma ci, wax dëgg fa Yàlla. Waaye daal ci kàttanu Yàlla ku ko def di nga gis ne sa doole ngóora dana yokk ci kàttanu Yàlla, incha Allah.
Bu gàttoon dana gudd, bu ndox mi baaxul woon dana baax.
Ah déedéet, bu gàttee moom wax dëgg fa Yàlla moom def moom.
Bokkoo ci ñooñ naan dama yokk.
Dee man yokkuma awra, wax dëgg fa Yàlla yokkuma awra. Waaye bu fekkee ngóora la rek wala tële, même bu fekkee rab a koy def sax, ci kàttanu Yàlla boo ñëwee dinañ ko saafara. Ndax parce que des fois nit mën na am problème góor, mën na nekk stress wala mu nekk rab. Bu fekkee stress la moom yow yaay xool noo ko fexee dindi rek, wax dëgg fa Yàlla. Waaye bu fekkee ne rab la wala mu doon problème mu feebar nii rek, ci kàttanu Yàlla boo ñëwee bu la joxe saafara mën naa dañ ci kàttanu Yàlla.
Ci kàttanu Yàlla buñ la joxee saafara bi mën naa dañ. Cheikh Mohamed, wàllu kaaraange noo def ak moom? Kaaraange ba kenn du la xëtt belende.
Waaw, kaaraange de rawatina jamono bii ñu toll, parce que jamono bi ku amul kaaraange mën naa laa wax ne mën ngaa dem defaru ji.
Surtout fii réew mi toll jamono yii ñu naan accident yu bari yeeg diw dee nag.
Waaw, loolu lépp rek ñàkk kaaraange daf koy waral. Kaaraange nag yor nañ ci ndomba boo xam ne képp ku ko takk boo bu ci kaaraange rek, bu fekk da nga doon rawante musaabax dafa am comme lu mel ne ay wàllum mboto, ay wàllum saar yooyu rek, boo ko takkoo bu la nit nar a jiitu day daanu. Da ngay gis day mel ne dañ koy bëmax mu daanu. Ba tey yor nañ ci ay sangat yoo xam ne duñ ko nekkul lu ñuy wax, wax dëgg fi Yàlla, parce que am na yoo xam ne dafa am lu tax ñu koy nëbb. Waaye kaaraange jamono bii may wax yow, wallaahi watallaahi, képp kuñ ko jox boo ko sango bu leen nit doon liggéey da ngay tëdd ko gént ci kàttanu Yàlla.
Est-ce que muy kaaraange gu am doole, Cheikh Mohamed, wàllu ubbeeku, ku mos nga mos, ku mosul nga mos.
Waaw, bu fekkee wàllum ubbeeku moom liñ ciy joxe, xam nga jamono bii surtout ndaw ñi dafa bari mooy Yàlla. Dañ ciy joxe sunguf waaye dañ ciy joxe alxuraan. Waaye bu fekkee nit ki nga xam dafa bëgg alal, il faut ñu teel ko kurus.
Ba tey boo bëggee alal, boo indee béyu ñuul kukk, mën nañ la cee defal loo xam di nga am alal, dootoo tàggoo xaalis.
Béyu ñuul.
Béyu ñuul kukk boo ko indee ci kàttanu Yàlla, wala ginaar ak njaq. Boobaa nag ginaar gi du laal paako, paako du ko rey, te boo koy togg doo ko teg ci fourne. Waaw, ay matt daal ngay wut teg nii ak benn saari birig rek teg nii, wut njaq, njaq nga koy toggee, mais du laal weñ. Soo ko defee ci kàttanu Yàlla dootoo ñàkk alal ci kàttanu Yàlla. Di maa ko waxee ginaar olof lay doon. Ak yeneen yoo xam ne mi ngi fi daal, waaw.
Bayre Njaay nag.
Waaw, Bayre Njaay de wax dëgg fi Yàlla xamee nañu ci. Waaw, boo demee Touba laajte Sëñ Muhammad, am ñoo xam sax danaan la borom bopp golo bi. Am na benn bayre bu ñuy liggéey ci bopp golo, ci place bu ñu ko suul ci kàttanu Yàlla place bi day bëri nit. Wala am na beneen bu ñuy liggéey ci jinaxu àll, der bi ci lañ koy defee, wala ci sunguf. Ba tey am na bayre bu ñu ciy def, waaye daal biñ ci nga xam ne moo ëpp luñ koy liggéey te nga xam ne liñ koy liggéey bari na lool, muy ba bu golo bi, bopp golo bi, ci kàttanu Yàlla lu ñu koy defal nit muy ñàkki client ci kàttanu Yàlla.
Ci kàttanu Yàlla duñu ko defal mu ñàkk client. Waaye man li ma jaax si Mohamed, yéen lu tax gune yi ñere ñere yi doy waar?
Ah, loolu moom ca maamee la woon, ca maamee la rek. Waaye gis nga xam-xam ah bi mu amee ni mu amee ca bu njëkk noonu la amee ba léegi. Waaye nag xam nga boo demee danaan suduru axraari xuburu asraari, bàmbeelu dënnu góor yi mooy bàmbeelu secret yi. Nga ne des fois nga gis internet ñu ne la nangam nangam, boo ko defee mën naa am nag, mais du barkeel. Xam-xam dañ koy jàng, dañ koy tarbiyo, dañ koy doon sax mën naa bañ a wér, mais nga dem jàng ji ko ba mu gën a wér moo gën a wóor. Ak mayu Yàlla nag da ci am. Waaw, waaye nag dafa am lu ma fàtte wax, mais yéen jigéen ñi nga xam ne da ngeen a bañ a xam wujju, am na benn téere bu ñu joxee. Téere boobu, waaw, képp ku ko takk doo am wujj, wallaahi laasim, ku ko takk doo am wujj. Boo amee wujj boo ñëwee ma delloo la sa xaalis.
Bul tax jigéen ñi sonal la, ndax fi mu ne nii bëgguñu wujju de.
Billaahi la si téere boobu ku ko takk doo am wujj, waaye du ñëpp koy am nag. Wax dëgg fa te nekkul téere bu yomb. Waaw, ma wax ko nag. Ndax bari na am na ñu ma koy def, am na ñu ma ci jëflante ñoo xam ne xam nañ ma ci. Waaye nag képp ku ko takk doo am wujj, boo amee wujj boo ñëw ma delloo la sa xaalis.
Bu dee jigéen ju taxaw.
Waaye jigéen ju taxaw de am na saafara buñ ci joxe ak jigéen joo xam ne mënut a am doom ñoo ànd. Ak lu la manti gàllankoor ci àdduna buñ la ko joxe boo ko defee di nga am doom ci kàttanu Yàlla.
Bu dee borom kër nga bëgg na.
Borom kër am na benn aay buñ lay jox nga ne diggante mooy bu ñu nodd nga koy bind, balaa nodd gee daanu nga koy bind. Boo ko defee boo paree dañ lay jox ñetti sarax, ñetti sarax sukar. Bu fekkee benn cula sukar nga génne weeroo doo ko génn lu mooy sëy nga. Bu fekkee ñaari cula 2 weer doo ko génn. Bu fekkee ñetti cula fa la yem nag, 3 mois doo ko génn lu mooy da ngaa sëy. Ci Da nga am jëkkër ji nga bëgg ci kàttanu Yàlla.
kàttan nga am jëkkër ji nga bëgg.
Di nga am jëkkër joo xam ne jëkkër ju baax lay doon, joo xam ne dina la mën a teral daal ci kàttanu Yàlla.
Sëñ bi, ki bëgg a samp ne ci place bëgg fa ni dégg samp.
Waaw, samp de am na luñ ciy defar, rawatina ci kuur dañ ciy samp. Waaye bu fekkee samp bi ñuy def dëgg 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 ci xam-xam bu ñuul la nag, xam nga des fois doo bëgg a wax yenn yi fii. Waaye képp kuñ ci jëflante laal ci kàttanu Yàlla kenn du la mën a dijjati ci kàttanu Yàlla nag, incha Allah.
Lu la mën a xeexeek fu ñu mën a jóge.
Billaahi la si ku la xeex day tëdd, barki Sëriñ Daaru Asan, wallaahi la.
Sëriñ Daaru Asan maamam góor Yàlla. Nee nañu bi sëriñ bi jógee ci géej gi, sëriñ Daaru da koo jiitul xalwa ba mu génnee la sëriñ bi mag bi soog a dugg di góor Yàlla. Kon lu soqe ko ci moom di nga jàng xam-xam, di nga donn xam-xam, danañ la mooñaale ak xam-xam. Di sëriñ Mohamed Ndiaye góor Yàlla. Sëñ bi looy tàggoo?
Waaw nag, di nuyu di sant sama kilifa ki nga xam ne mooy sama wasila ci buntu kër Sëriñ Daaru Asan di Cheikh Mouhamadou Moustapha Bass. Nga ne presque jataay bi sax presque mën naa wax lépp moom la. Ndax boo gisee ñu nangoo génn ci internet jamono dafa xaw a doy waar, moo tax ñu dañ koo bañoon sax, parce que am na ñu ko bëggoon mais amul. Waaye boo gisee ñu nangu ko moom moo tax, ndax dañoo bëgg a génn dimbali jaam Yàlla, mais génn ñu pour suñu intérêt bopp. Fekkee tedd la ñu ngi tedd. Waaw, ci kàttanu Yàlla. Waaye nag ñu ngi koy sant di ko ñaan Yàlla na ko Yàlla dundal ay at at ak képp ku ko yéene ci kàttanu Yàlla. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.